Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi ñu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ñaanal Sëriñ Mountakha mu yàgg fi ci wér, waaye di ko ñaanal bépp xalifa bu ne ci réew mi. Tey nag ñu am ay kàddu yu ñuy yëkkati yamati ci Sénégal goo xam ne gu beesati la, muy ki nga xam ne mooy la ñuy wax Akhenaton, nga xam ne def naa plainte déposé ko pour moom, pour ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci Xaadim Rasul, waaye jëmale ko ci sëñ Muntaxa Xaadim Rasul, waaye jëmale ko ci bépp xalifa bu nekk ci réew mi. Ba ma defee plainte boobu it, def naa point de presse wax ko ba àdduna bépp dégg ko, waaye ba sànq ci suba kenn waxut jëm ci plainte boobu, kenn woowu ko. Ban koy téye aéroport sax ci leneen lañ ko doon wooye, waaye plainte boobu kenn faalewu. Tey nag ma yeewu yëg ne wax na jëmale ci Malick Ndiaye ci tudd tur, ñu ne woolu noonu ko, def na noonu ko mandat d'arrêt international. Waaye léegi ban réew la nekk? Kan mooy El Malick Ndiaye? Ndax da nga ko jël di ko tëkkale ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Xaadimu Rasuul? Ndax da nga ko jël di ko tëkkale ak Xaadimu Rasuul mi nga xam ne tey ñu bari ci ay sénégalais ay taalibeem lan yaakaar ko, doyloo ko? Waaye toujours rek li may wax, ñun sëriñ si war nañoo gën a xoolaat lu baree bare bare bari, xam ne noon yi doon xeex mag ñi démb tey soog a ñëw, noon yooyu ba léegi si lenn rek moo fi wuute, mooy couleur bi. Ñenn ñi dañoo weexoon jàkkaarloog noon yi mag ñi, ñii tey dañoo ñuul jàkkaarloog tey mag ñi. Waaye ñeneen tamit rax ci ñoo xam ne dañoo jàng diine, waññu ko liggéey bi nga xam ne ak jëf yi nga xam ne tey mag ñi ñoo ko liggéey ci réew mi ba tey tax ñoom ñu nekk ay jullit ba génn dem di jàng ji, ñooñu wàññi ko bokkaat ci xeex bi tey. Kon xeex bi tey la gën a bari ñu ci jëm, ndax benn ñi jàng diine di wan diine lan jàng ci liggéey bi nga xam ne mag ñi dañ ko fay liggéeyoon ci réew mi, wàññi ko ñoom ñu takk ci seen i nay, wàññi ko ci ñoom ñu wàññi ko wutal leen ci ay turi jullit, wàññi ko ñuy jàng njàngum jullit ba génn réew mi dem dégg xaala feneen, ñibbisiwaat ci réew mi contre liggéeyu mag ñi, contre njàngale mag ñi. Ñooñu tey dañ cee raxaat ak tubaab yi nga xam ne ay tubaab yu ñuul lan, nga xam ne naka jekk liggéeyu mag ñi ci leen xeex guddi ak bëccëg. Tubaab yu ñuul yooyee doon tubaab yu weex, tey ñu den tubaab yu ñuul. Kon damay jàpp rek ñun de nan gën a xamaat suñu bopp, gën a doyloowaat Seexul Xadim, gën a yaakaaral Seexul Xadim, gën a takkuwaat, gën a nekkaat benn. Parce que lii di am kenn mënut a wax nan lañ ko war a mën a wuyee, ndax Akhenaton moo xam ne wax na lu bon jëmale ko ci yoonu murit, jëmale ko ci bépp tariixa, tey ñu koy def mandat d'arrêt, daa wax na ci El Malick Ndiaye ca tuddut aw turu. Léegi nag kon man réew la nekk, ban justice lañ yore? Ndax réew mii ñuy ne mooy Sénégal bëgg nañ mu continuer nekk ci jàmm? Ndax réew mii ñuy Sénégal li fekk moytu ñu affaire ethnie, moytu ñu affaire diine, naka jekk réew mi ci dansé la nekk. Kon ñu dansé boobu ñu jéem koo moytundiku ba nga xam ne lépp luy laal tariixa yi, lépp luy laal affaire ethnie ñu moytundiku. Waaye dafa mel ne jamono ji loolu dafa mel ne day continuer diggante yokk. Moo tax nag ca dëgg-dëgg ñu war a gën a xamaat suñu bopp, waaye ñu gën a war a takkuwaat ñun ñi nga xam ne ci ay tariixa lan aju, waaye ñun ñi nga xam ne rawatina ci ay murit lan, ñu gën a xamaat suñu bopp bu baax a baax, waaye ñu gën a takkuwaat nag jàkkaarloo képp koo xam ne jëg nga ngir xeex yoonu Serigne Touba yi, wala nga xeex li nga xam ne moom la fi mag ñi nekkoon, ñu war a takku lu mu leen jaral rek ñun war nañu ko mën a jaral lu ko ëpp. Kon maa ngi leen di nuyu di leen siyaare, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.